إسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
الحمد لله، الحمد لله واحد الأحد، رافع السماء بلا عمد، باسط الأرض على ماء جمد، خالق الخلق والمحصي العدد، مقسم الأرزاق فلا ينسى أحد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يقلب الليل والنهار، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. وأشهد أن سيد الأولين والآخرين ورحمة الله للعالمين سيدنا ومولانا محمد، أرسله ربه على حين فترة من الرسل ليخرج الناس من الظلمات إلى النور. عليك صلاة الله ثم سلامه، أؤوب ولا شكوى وطه المصرح. عليك صلاة الله ثم سلامه، مدى الدهر طه الهاشمي لي المربح. وعلى آله وصحابته وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokki jullit ñi, gannaaw bi sant Yàlla mi nga xam ne moom rek mooy kenn, alwaahid al ahad, kooku Yàlla kese la. Moo taxawal tant bu mag bi muy Ousmane. Gis ngeen kuy tant dana may poto, mais Yàlla tant bi gisoo fu poto nekk. Nu mu ko téyee? Yàlla mu ne maa ko téye ci sama kattan ak ci sama doole, mu nekk miracle ñeel nit ñi. Ñi ngi compter naan mbindeef yi nangam lañ, Yàlla mu ne xamuñ ko de, man rek maa ko xam. Ñaata personne laa bind? Mu ne ñu bëri ñu ngi jéem a compter de. Mu ne bu leen gëm seen compter yooyu de. Mu ne kenn xamul ñaata personne laa bind ku dul man Yàlla. À peu près rek, Sénégal nangam pour cent, Gambie nangam pour cent, Amérique. Yàlla mu ne xamuñ ko de. Mu ne man muhsil adad, mu ne man maa xam ko, man maa xam ñaata la. Yàlla moom nga xam ne mooy séddale wërsëg yi, mais nee na fàttewuma kenn de. Yàlla nee na fàttewuma kenn de. Nee na li ma la jox loolu nga tolloon. Moo tax Yàlla mu ne ci Alquran am na ñoo xam ne walaw basata Allahu rizqa li ibadihi la baxaw. Mu ne loolu lay bañ. Mu ne am na ñoo xam ne su ma leen joxoon lu ëpp li ma leen jox rek ñu beew. Ma ne ñii naa leen demale ci 30 % rek. Yàlla mu ne kenn ku ne xam naa li nga mérito ak li nga tolloon ak li ma la war a jox. Bu leen ma yedd. Yàlla ne bu leen ma yedd de, fàttewuma kenn. Waaw, fàttewuma kenn. Nee na ku nekk rek li nga tolloon laa lay jox. Am na ñu Yàlla jox lu bëri parce que xam na ne seen xol attan na, seen xol yaatu na pour partager. Waaye kii Yàlla xam na ne bu ko joxee da koy denc ci banque bi rek, du ko génnee. Mu ne Yàlla mu ne emale ko foofu rek. Kii Yàlla wërsëgam daf ko tënk, ndax Yàlla mu ne man maa xam, parce que su ëppoon rek mu bew, dana tooñ ku mu warta tooñ, dana saaga ku mu warta saaga, dana yeb ku mu warta yeb. Yàlla mu ne gannaaw nii la naa ko emale fii. Lam yalid walam yulad. Yàlla nee na juruma te kenn juruma. Ñii wax ne Yàlla am na doom, li ñu wax du dëgg, wérut. Yàlla wax ci Alquran ne lam yalid walam yulad, kenn juru ko moom Yàlla te jurut kenn. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Aw ma nawle nag, am na ñu may jéem a def nawle, waaye aw ma nawle de.
Am na ñu may def jéem a def morom ndax seen pouvoir wala seen wërsëg wala seen xam-xam. Am na léegi-léeg nga gis ci ko ni ku gën ci YouTube bi, télé bi, gën ne nag dara dana am. Xam nga kooku muy def Yàlla nawle di bàkku. Sëriñ tariyaax yi fi mu ne, ngeen baal ma, dafa mel ni ñoo Yàlla. Nit ñi fi ne boo ubbee internet bi, li ci gën a siiw mooy ku def lii, ku am lii, nangam ak nangam nangam. Nit ñi loolu rek, wërsëg ngóor naa ñi taxaw place Yàlla di gëñ, di gëñ. Lu ñu war a wàññi la, loolu lu ñu war a. Yàlla nee na lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Aw ma nawle de. Koo jox loxo ku dul Yàlla rek, Yàlla neen danga perte. Ñaanal ci Alquran: walillahi asmaul husna fad'uhu biha. Yàlla ne orienté naa la, weddi wuñ kenn, weddi wuñ lenn, ndax Yàlla mu ne lépp lépp lu am rek sama xam gënu sama xam-xam. Nit mënu fee génnee xam-xam bu génn xam-xam Yàlla bi, jamais. Waaye nag nañu respecté Yàlla tuuti, di wax incha Allah te bàyyi bàkku yi. Waaw, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan, aw ma nawle de. Ñi seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg lu dul Yàlla. Gis nga, nee na yuqallibu layla wan nahaar, maay dugalante guddi gi ak bëccëg gi. Amul kenn ku am sañ-sañ timis jot muy indi guddi. Yàlla rek, Yàlla rek ngay xaar. Xamoo fu bouton bi nekk. Sa lampe néeg moom mën ngaa fay mu lëndëm, waaye bu asamaan mënoo koo fay. Bu fajar jotee tamit, Yàlla rek ngay xaar de. Ana bouton bi? Gisuma ko. Fu contact bi nekk, xamoo ko. Yàlla mooy bés mu leer nga génn dox si soxla. Waa lii doyul miracle. Inna fi dalika la ibratan li ulil absar. Mu ne loolu borom xel yi, borom xel yi dana am luñ ci déggee. Li ulil absar yi nga xam ne am nañ gis-gis, am nañ vision. Parce que li ngay xëy di ko gis, boo ci déggul dara, mais jarul ngay jàng. Yaa ngi jàkkaarloo miracle yi. Wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ard yamurruuna alayha wa hum anhaa mu'ridun. Yàlla nee na ñaata kéemtaan, ñaata miracle li ñu xëy di ko romb suba ngoon, waaye ñu dëgër bopp rek, duñ ma gëm, di ma ñeme rek. Inna fi dalika la ibratan li ulil absar. Yàlla mu ne doyoon na rek guddeeg bëccëg ci ñu am gis-gis, ñu bàyyi ma xel. Ñu ngi seede ne sangi way njëkk ak way mujj yëpp, nga xam ne mooy yërmaane gi nga xam ne moo ñeel adduna bi, Sidna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne Yàlla yónni na ko gannaaw bu yónnee ay yonent yu bëri. Waxuñ ne ñooñu mënuñ de, waaye mission bi matul ci ñoom, ci yonent bi la matee. Nga xam ne mu ñëw génne nit ñi ci lëndëm, dugal leen ci leer. Ñu julli ci yonent bi nga xam ne jamono lépp suñ bénéfice yonent bi la. Alayka salaatullahi summa salaamuhu mada dahri taala hashimi liya marabax. Ñu nekk ba léegi ci weeru mag muy Shaaban. Jàngoon nañ ci lu bëree bëri Shaaban. Ci la ñu yëkkati jëf yi. Jëf yi nag, bu ñu waxee dañ ko yëkkati Shaaban, nekkul ne ci Shaaban rek lañ ko yëkkati. Jëf yi danañ ko yëkkati trois fois. Danañ ko yëkkati par jour gannaaw tàkkusaan, danañ ko yëkkati par ajuma, danañ ko yëkkati. Gis nga, Yàlla dafa organisé. Danañ ko yëkkati par at, da ko yëkkati ci bés, yëkkati ko ci semaine, yëkkati ko ci at. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne maa ngi bëri lu may or ci Shaaban, ndax bu ñu yëkkati sama jëf, ki Yàlla wax ne ko jéggal naa la, pardonné naa la bépp bàkkaar su fekkee mas nga koo def te amut, amut. Parce que Yàlla nee na ko boo waxoon lu ma waxul wala nga def lu ma la def loolu rek, ma xëcc sa buumi xol yóbbu la, te loolu amut. Kon amul bàkkaar. Mu ne ko baal naa la lépp. Kooku moo ragal Yàlla ba bay calculer sax bu ñu yëkkati jëfam. Ñun war nañu am fit. Kon ki Yàlla wax ne ko inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqim. Xoolal garantie ko Yàlla jox yëpp. Ubbi naa la ubbi bu rëy, effacé naa sa mboolem erreur yoo mas a def, li jiitu ak liy ñëw. Ñu ne mais loolu lan la? Parce que yonent yi maasum lañ. Ñu ne xeetu yonent bi la ci Yàlla jublu ak képp ku mu ñaanal njëggal. Kooku moo wax ne maa ngi oor di sàkku sama ngërëmi borom, ndax bu ñu yëkk sama jëf yi fekk maa ngi oor. Xam nga kooku mi ngi bàyyi xel Yàlla. Kon ñun waruñu am fit.
Shaabaan boobu démb ci guddi gi def nañ nisfu Shaabaan. Xam nga 100 rakka lu jafe la, waaye riwaaya wax ne ku ci julli 100 rakka, malaaka yi dañuy wàcc nii di la bégal, malaaka aljanna yi ak yu safara yi naan la ñun wax nañu ñun buñ ñëw ci yow, buñ la xool, buñ la laal, malaaka aljanna yi wàcc di la bégal, Yàlla ubbi say mbir. Ba pare di gën a garaaw, nisfu Shaabaan bi Yàlla tombale ko guddi àjjuma. C'est que bu ñu la waxee nisfu Shaabaan nag, guddi gi ak bëccëg bi yëpp dundal ko ci la bokk. Affaire bi rëccagu la ba léegi de, rëccagu la de, parce que guddi gi ak bëccëg bi ak guddi ak bëccëg bi dañuy complété. Mais dundaloo guddi gi nga dundal bëccëg ba pare mu tombé guddi gi àjjuma aussi, mu tombeaat le plein de nuit bi ñuy wax, nga xam ne ci la badru tamaam, ci la weer di mat sëkk. Ay affaire la woon de yu bëri Yàlla def ko ci, nga xam ne ñu yëkkati danañ ci yëkkati ci kàttanal Yàlla. Shaabaan boobu buñ ci duggee, li ci yonent bi wax mooy nañ fàttali koor, ñu préparé naka lañ ci ñëwee, naka lañ ci demee. Koor am na ay farata, waaw, am na ay farata. Julli gii ñuy def am na ay farata yoo xam ne boo ko bàyyee rek mu yàqu. Aussi koor am na ay farata. Nekku ne da ngay xëy rek di ñu di oor rek nga xëy rek oor oor naa, non, non, non. Koor ñaari farata moo ci ne, nga xam ne bu matul amoo oor. Al foog da ngay yéene. Nekku ne da ngay xëy rek nit ñi oor rek nga oor, non, non, non. Mais yéene woo, innamal a'maalu binniyaat. Aussi booy yéene, il faut te yéene bi du ci làmmiñ, yéene bi ci xol la. Aussi boo yéene, il faut nga wax ban oor ngay oor def, parce que oor yi dañoo bëri. Oor boo xam ne yaa ko mébétoon am na, oor boo xam ne da nga koy def ngir coobarewu am na, oor booy def ngir fay am na. Mais dañ laa wax ne la nga yéene sa xol ne maa ngi fas yéene yéen oor weer wii nga xam ne weeru farata la ci at mii, nga yéene ko ci sa xol. Borom xam-xam yi ñu ne bés bu nekk, ñu ne am na ñu ne riwaaye benn yoon doy na ci weer ci commencement bi. Fas yéene naa oor weeru koor bi yépp, ngir Yàlla, ngir sàkku yoon. Weeru koor bii nga xam ne rek ci at mi farata la, il faut nga concentré wu ci maanaam oor bi ngay def ban façon koor la. Mais boo ne fas yéene naa oor rek, ban oor? Lu ñuy jàngale la avant koor gi di ñëw. Innamal a'maalu binniyaat, il faut nga yéene ci sa xol ba pare yéene ban façon oor nga war a oor. Deuxième farata bi mooy lan? Mu ne bàyyi lépp loo xam ne day dogal, bàyyi lépp loo xam ne day coupé, bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi sëy, bàyyi yëpp yoo xam ne tere nañ la ko ci koor gi. Kon oor ñaata farata la am? Ñaari farata. Yëpp mën nañ koo rectifier ba mu des ñaar. Koor gi yu bëree bëri mën nañ koo rectifier ba mu des ñaar. Mooy lan? Mooy boo yéenewul amoo oor. Fu nekk nii, su fekkoon ne 8 heures dafa jot nga yeewu, ñu ne la tey weeru koor la, yéene woo, doo lekk doo naan ndax respecté affaire bi, waaye amoo woor, da ngay fay de, parce que yéene woo. Soo nelawoon ba 8 heures, ñu ne la tey oor la, fekk yow yéene woo li, bés boobu mënoo koo compter. Waaw, ci respect nag wax nañ la si su ne la bul lekk bul naan. Waaw, waaye nag amoo woor de, parce que lan? Parce que yéene woo, innamal a'maalu binniyaat. Ñu wax ne yéene bi mahalluhaa qalb, du lu ñuy ñëw di wax nangam ak nangam, boo ko waxee ci xol rek baax na. Ñu gàttal xutba gi, tëj ko ci façon koor yi pour nga xam yow ba ngay choisir. Or ay façon la de, du benn koor rek de. Or ay façon la. Dafa am or boo xam ne moom la ñuy wax or amatu naas, tout le monde mën nañ ko. Nga ne sëñ bi loolu mooy lan? Mu ne moom bàyyi lekk bàyyi naan rek yomb na. Am or boo xam ne da ngay bàyyi lekk bàyyi naan ba pare ooral say cër, say cër. Naa sëñ bi boobu xaw naa ko ñu ne am na beneen tamit boo xam ne da ngay bàyyi lekk bàyyi naan, ooral say cër ba pare ooral sa xol. Amma wal xaas wal xaasatil xaas. Léegi nag dañu koy leeral léegi, yow yaay choisir, yaay choisir. Gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Képp koo xam ne bàyyi woo wax yu ñaaw ak def fu ñaaw, mu ne amoo dara sa koor gi lu may bàyyi lekk, bàyyi naan. Yàlla mu ne jarutoon ko, c'est pas la peine. Mu ne mënoon ngaa lekk ak naan rek. Mu ne képp koo xam ne oor nga te bi nga ooree yaa ngi wax lu waxuwut, yaa ngi def lu defuwut ci say cër, mu ne kooku daanaka dafa sonal boppam rek, mënoon naa nekk ci ceeb bi di lekk rek, xëy naan kafe. Yàlla nee na c'est pas la peine, koor googu c'est pas la peine. Nee na kooku amul ci ooram bi lu may xiif rek. Sharia nag compliqué wul, waaye il faut ñu jàngale ko. Bàyyi lekk, bàyyi naan kese, waaye bët yaa ngi dem, loxo yaa ngi dem, yaa ngi signé li ngay ndogoo sax ci plan nga ko teg. La ilaha illallah. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Diine bi compliqué wu de, waaye dafa bëgg mu baax. Ah, dafa bëgg mu baax parce que mu ne lu gàtt la, mu ne benn voyage bu gàtt la. Xoolal li ngay lekk, xoolal li ngay naan, xoolal li ngay wax, ah, xoolal li ngay dundee nu tëddee. Parce que Yàlla mu ne mën naa koo barkeel de, waaye nag il faut nga am fit. Am na ñoo xam ne amuñ fit, dañoo ragal ñàkk. Su ma defee lii du ma am. Yàlla mu ne déedéet, pourtant sàcc bi, benn téere neen li mu yàkkamti ba sàcc bi dafa yàkkamti rek, waaye gannaaw wërsëgam la, bu yéexoon, bu xaaroon rek dana ñëw. Yàlla mu ne maa leen oorloo, maa leen ndogaloo. Ndogu li neex moom jarul plan, jarul plan. Nga Yonent bi ne la: wa saahibu hada sawm laysa lahu min sawmihi illa al-juu'i, li qawli nabi sallallahu alayhi wa sallam: man lam yadaa qawlu zuuri wa amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharabahu. Xadis la, parce que doo ko wax rek, il faut mu tudd xadis bi. Yàlla nee na aw ma soxla ci nga xam ne kooram lépp mooy bàyyi lekk, bàyyi naan, aw ma soxla ci loolu. Mu ne wa ama sawmu xaas, deuxième qualité bi, mu ne mooy ñi nga xam ne ñoom danañ ooral seeni cër kullaha yëpp, kullaha yëpp. Ah, li may xool, mission bi may dox nii, est-ce que war naa koo dox même bu dul weeru koor? Maa ngi ci téléphone bi, ay yaa ngi jëw rek. Benn waaye ne na Sénégal ñu baax lañ, waaye ñaar ñu dend rek ñu ngi jëw, te jëw lu garaaw la. Benn kilifa nee na tukki naa ci réew yu bëree bëri, mais gis naa ay qualité ci réew yu baax a baax, Sénégal ñu baax lañ, waaye jëw rek moo leen yàq. Ñaar ñu toog rek, diw ñu koy wàcc jàpp, diw amatul dara, diw nangam lii lay ndogoo, dem naa fa lii, diw nangam ak nangam ak nangam ci sa. Moo tax Yonent bi ne la waxal li sa yoon nekk rek, li sa yoon nekk bàyyi jëw baaxut, day yàq koor gi, sonal la. Ba pare Yàlla ne la yow aw ma soxla parce que or nga bàyyi nga lekk, bàyyi nga naan, mais yaa ngi ci dëri nit ñi. Mais pourquoi ngay nangu loolu? Pourquoi ngay nangu loolu? Moo tax mu ne ñaareeli daraja bi mooy ki nga xam ne or na, mais oroon na ay cër, oroon na ay cër. Troisième bi mooy daraja bi nga xam ne nag moo gën a fort, Yàlla ñu ko Yàlla may, mooy ki nga xam ne bàyyi na lekk, bàyyi na naan, xam na fi muy dem, xam na li muy wax, xam na li muy xool, xam nga dugg na ci deuxième daraja bi aussi, xol bi, xol bi, parce que Yàlla daf ne la wali kullin darajaatun mimma amilu. Mu ne kem li nga liggéey rek, boo bëggee jëfe ministre d'État yaa koy liggéey. Yàlla mu ne man ku maanu laa de, inna Allaha la yazlimu mithqaala darratin wa in taku xasanatan yudaa'ifa. Ban buur moo gën a baaxee nii? Yàlla ne du ma tooñ lu toll ni bën bëni pusa. Mu ne su fekkee lu baax la sax ma yokk. Kon kii ku tabe la. Nee na amul sant, amul dara, amul dara, maa leen di xool rek. Samay i'malu laa leen wax, fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Ku jëf ma wala li nga jëf. Fii nag ci àdduna bi mën ngaa jëf ba pare ñu nangu jëf ji. Yàlla mu ne ci man non, jamais. Ci man amul loolu. Fii léegoo léeg nga at mi sax ñu la at mi woo. Léegoo léeg nga gagné marché bi, ñu nangu ko jox ko keneen. Yàlla mu ne ma du ma noonu de. Ñi may contrôler ak ñii duñ benn. Wallahi, Yàlla nee na loolu liggéey ma jox la ko. Amul changé ma numéro bii, changé ma nangam ak nangam. Kii lañu war a jox, waaye changé numéro bi jox ko keneen, am na fi. Mais Yàlla mu ne ci man noonu amul loolu de. Ki xëy 8 heures ba 9 heures, mu ne buy pare rek ñu soog ñu fay. Te Yàlla jàngal nañu, jàngal nañu. Nee na gëmal sa bopp, óolu sa borom. Il faut nga óolu sa borom ne lim lay dig mën naa ne. Inna wa'dallahi haqq.
Yàlla ne wallahi li ma leen di dig dëgg la, inna wa'dallahi xaq. Mu ne sama jaam yi kañ lañu am confiance ci man? Inna wa'dallahi xaq. Moo tax koor bu mujj bi mu ne la xifzul qalb an iltifaat li xayri rabbihi, maanaam nga wattu sa xol ba nga xam ne du gëstu leneen lu dul Yàlla. Wallahi du gëstu lu may Yàlla. Ah, parce que xol dafa garaaw. Gis nga, hadis bi jàngale na ne am na benn matière bu nekk ci doomu aadama, su rafetee yëpp rafet, waaye bu yàqoo yëpp rafet yàqu. Ñu ne ko ban la? Mu ne mooy xol. Mu ne mooy xol. Gis nga bés penc, dernier jour bi, yawma laa yanfa'u maalun, alal du jëriñ, amal ay milliards. Wala banuuna, sama doom procureur la du la jëriñ, sama doom ministre la du la jëriñ, sama doom lii la du la jëriñ. Wala banuuna, ñu ne ko Yàlla boobaa luy jëriñ? Mu ne illa man ata Allaha bi qalbin salim, lu may ku ñëwal Yàlla rek fekk sa xol sell. Sa xol sell na. Iltifaat bu ko waxee mooy xol bi maanaam tarxiisu. Zaala takadduri wa zaaka azamu mawhibatan wahaba man yukrimu. Nee na nax-naxi xol mooy li gën a danger ci nit. Ku Yàlla may sa xol naxut, mu ne santal Yàlla. Mooy may gi gën a rëy, mooy Yàlla may la sa xol naxut. Maanaam nit ñi li ñuy am dérangé wu ma. Am na ñoo xam ne buñ tëddee danañ nelaw, am ñoo xam ne buñ tëddee duñ nelaw. Am na ñoo xam ne li leen teree nelaw yëpp mooy may nit ñi rek. Pourquoi kii di nekk président bi? Pourquoi kii di nekk premier ministre bi? Pourquoi kii di nekk DG? Man kañ laay falu? Yow nelawatoo. Diw xanaa xamoon ne ñoo doon jàng université, xoolal li mu am tey. Te ngaa doylu sa borom, xalaat sa mbir borom. Zaala takadduri, nax-naxi xol yooyu baaxut. Yow nga war na nekk ci. Am na koo xam ne intention bi yëpp mooy ndaw si sëyam na tas rek, sëyam na tas rek, sëy bi moom na tas rek, neexul ma. Intention bi yëpp mooy kii contrat am na yàqu rek, bëgguma ko gis ci teraanga daal. Moo tax mu ne zaala takadduri, nax-naxi xol yooyu baaxut. Xol dafa garaaw. Xol bi nga xam ne nag moom, am na ñoo xam ne seen xol àdduna nekku ci. Gis nga sëriñ si mën nga leen indil ay xaalis léegi, ay millions ñu jël ko, parce que seen xol bi xaalis bi nekku ci. Ba am benn waay bu ma si indil benn sëriñ at yi bu bëree bëree bëri, fekk am na ku toog di xaar. Mu ñëw jox sëñ bi xaalis bi rek, sëñ bi daal jëlaat xaalis jox ko kii laaj. Mu wax waa ji ñooy xaar ne ko: "Attends sëñ bi, xam nga ne ma la jox ñaata la?" Mu ne ko: "Waaye kon yaa ma gën." Sëñ bi ne ko: "Ah, kon yaa ma gën." Mu ne teg, mu ne ko: "Ah, yaa ma gën. Yow mi mën a jël lu toll nii jox ma ko, ah, man mënu ma ko joxe. Booy sàkku ñaan tàllal te dem." Sëñ bi jàngal ko. Maanaam xol bi xaalis bi nekku ci. Am na ñoo xam ne ah, del dugalal ci biir. Ku toog di yalwaan di xaar sëriñ bi, kilifa jógee fale indi lu rëy jox ko, mu jël ko jox ko waaj. Waa ji daal tiit na ko: "Sëñ bi, attends, xam nga ñaataa ci ne?" Mu ne ko: "Ah, kon yaa ma gën. Yow mi am xol bu sell bu baax mën a def lii, ah, man waruma am xol joxe daal yow." Suñu sëriñ si pour ça jàngal nañu de. Il faut ñu delluwaat ci Alquran, delluwaat ci sunna, delluwaat ci suñu mag ñu baax ñii. Mënuñu am ku leen gën nag, mënuñ ko am de. Respectante, bëggante, ñaan Yàlla ñu ooru ndoor benn, oyu ndoor benn, parce que doole bi ci lay dëgëree. Jàngoon nañ ko fii, yadullahi maal jamaa. Benn kàddu rek ci lañ war a tënku, mooy wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Na ngeen nekk benn te bu leen tàqaliko. Yàlla nag mu ne yéen bu ngeen réglé wul, mën nga leen a réglé kenn. Sénégal bu ndaw yi fekkee mënuñoo réglé kenn. Ku ne bàkku ne man la, ku ne rek te bàkku te bakkan rek ci lañ ko teg de. Bakkan kese la, bakkan kese la. Ku ne bàkku ne man la. Association yi bëri nañ, kuréel yi bëri nañ, kullu hizbin bimaa ladayhim farihun. Ku nekk rek ne man la. Du diine, du diine, ay naxante rek la. Yàlla nag mu ne bul fexe yow bañ def la jaam, jël buum takk sa doq di la omat. Mu ne bul nangu loolu mukk. Yàlla ne la goreel naa la, goreel sa bopp. Sëriñ bi tax ñu koy topp mooy lan? Mooy mu orienté la ci Yàlla rek. Qaala la wattabi sabila man anaaba ilayya, Alquran ko wax, toppal ki nga xam ne dafa jël yoonu Yàlla bi, route bu baax bi la jël. Mais bu jàllee benn route ne ko non, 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 yow tàllalal, man ma jaar nii man. Parce que Yàlla ne wax na ak yéen. Moo tax ilimaan yi di wax, parce que Yàlla li bind lépp ci ay jaam wax rek la def ak ñoom ci Alquran.
Moo tax mu ne yonent bi da nga wax de, soo fi jógee sahaaba yi danañ wax, soo fi jógee Cheikh Amadou Bamba dana wax, boo fi jógee maam Abdou Aziz dana wax, sëñ Abdoul Malick dana wax, Imaamu Laay dana wax, Mawlana Cheikh Ibrahim dana wax, sëriñ si danañ wax. Mu ne wax bi pour lan? Mu ne pour ñi fàttali nit ñi, ñi xamoon gën a xam, ñi xamutoon xam ne dëgg rek mooy dëgg. Nit ci dëgg moo koy topp, ci dëgg rek. Moo tax Malick waxoon ne wax ju nekk rek mën nañ koo analyser ba mu des waxi kenn mooy sang, ndax moom rek la Yàlla wax ne ko wa maa yantiqu anil hawaa, ku dul moom Yàlla wax ko ci moom. Léegoo-léeg sax yonent bi da daan toog, saxaaba yi mu def mbir mi, saxaaba yi ne ko lii nu mu tëddee, te loolu fi ne ñu bëri nangootuñ ko. Lii nu mu tëddee koo wax rek mu mer. Ah, ndaw la ko def léegi daf may critiquer, mais lii nu mu tëddee dara new ci. Nañ organiser wu réew mi, réew mu neex defar la. Teraanga lépp mi ngi fi, nappam fi, léppam fi, géej gaam fi, léppam fi. Waaye ay nit colonisé ñu, di ñu nax rek, di ñu nax rek. Lu mu néew néew, ñi nga xam ne ñooy utiliser affaire bi ñoo gën a néew daraja, ñoo gën a naan. Waaye nag yar bi nekk ci Sénégal yi ak dal bi, waaye alhamdulilah nit ñaa ngi yeewu fi ne nag, nit ñaa ngi yeewu de, nit ñaa ngi yeewu, ñi ngi gis, ñi ngi xam, ñi ngi contrôle. Ya Allah ya Rabbi, Sénégal a ngi nii, Sénégal teranga, Sénégal boo xam ne def na fi ay saalihiin ak saalihaat, def na fi ay nit ñu baax. Te yaa Yàlla yaa wax ne du ma def fenn teraanga di ko dindi, mais attention, fekk nit ñi changé wuñ. Inna Allaha la yughayyiru ni'matan an'amaha ala qawmin hatta yughayyiru. Yàlla nee na su ma leen teralee du ma changé fekk changé wu leen. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu dimbale, Yàlla bu ñu changé, Yàlla bu ñu bew, Yàlla bu ñu yëg suñu bopp. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla nga tàggat suñuy cër ñu lay jaamu te Yàlla rek tax. Ya Allah ya Rabbi, Sénégal a ngi nii, suñ koom-koom yaakaaruñ ci kenn, dénkuñ ko kenn, yow lañ ko dénk, Yàlla nga yëkkati suñ koom-koom. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu def ñoo xam ne dañuy xam, te suñ xamee Yàlla ñu jëf, te bu ñuy jëf Yàlla ànd ak sellal, te bu sellee Yàlla ko nangu ci sa baax, Yàlla boo xool ci ñun. Ya Allah ya Rabbi, say jaam a ngi nii, ñu lottu lañ, ñu doyadi lañ, ñu xeebu lañ. Yow yaa ko wax, wa xuliqal insaanu daifa, yaa ñu gën a xam, ñu faible lañ, yaakaaruñ kenn, ñaanuñ kenn, tàllu lañ kenn loxo, waaye ñëw nañ ci sa buntu. Ya Allah ya Rabbi, bàkkaar yi ñu def, yi ñu xam ak yi ñu xamul, Yàlla ñu ko jégal ci barke Chaban. Ya Allah ya Rabbi, yaa wax ne maa yaftahi llaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa, aaya boobu Yàlla ñu dal. Li ñu nar a jox Yàlla bu ñu ko jàmm mën a xañ. Ya Allah ya Rabbi, képp ku la réseau ngir rëng-rëngee ñu wala ngir ñuy fitna ci réew mi, Yàlla nga coupé réseau. Ya Allah ya Rabbi, képp ku nar jàmm ci réew mi, Yàlla ko may jàmm. Ya Allah ya Rabbi, ñun Sénégalais yi ku ñu bëgg a tricher, Yàlla boo ko man. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu may réew moo xam ne bien-être ñëpp dañ ciy gis seen bopp. Ya Allah ya Rabbi, ñu lay ñaan ci barke Chaban, Yàlla ñu may égalité. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla boo def ay nit rek ñu mbëru rek di ñu utiliser. Ya Allah ya Rabbi, ku ñu bëgg utiliser, Yàlla boo ko man. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu may maanu. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu may xisma boo xam ne du nekk xismatan diisa, ñii di yëkkati ko, ñii di tuuti, ñu teg ko ci xel moo ne ya Allah rabbi, loolu Yàlla moom ci réew mi. Ya Allah rabbi, suñ gouvernement Sénégal, Yàlla nga leen jàppale, Yàlla nga leen may ndam, Yàlla nga leen may fit, Yàlla nga leen orienté. Ya Allah rabbi, yaa wax ne koo jubal mu jub, Yàlla nga leen jubal, Yàlla nga leen xamal ne ñu ngi jiite ay bakkan yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci lu garaaw, nee na responsable bu nekk ëllëg dinaa la laaj li nga jiite woon, noo ci def, loo ci wax, loo ci nangam. Te islam da lay wax ne la ki yeewu mooy ki waaroo ci nit ñi, baa ñu waaroo ci moom. Li passé nii, nit ñi mën nañ war nañ cee waaroo de. Yàlla ya Rabbi, li passé Yàlla nañ ciy déggee dara. Yàlla ya Rabbi, Yàlla ñu may wërsëg boo xam ne du ànd ak fitna, tëjal fii, dugal fii, toogal fii, indi leen ko lekk fii. Yàlla ya Rabbi, Yàlla ñu musal ci wërsëg boobu. Yàlla ñu may wërsëg boo xam ne rizqan hasanan, am nga ko, mën nga ko, wërsëgal nga ko ay nit, Yàlla ñu ko defal. Yàlla rabbi, Yàlla nga barkeel suñu njaboot, Yàlla nga barkeel suñu wërsëg, Yàlla nga barkeel suñu tànk, Yàlla nga barkeel suñu làmmiñ, Yàlla nga barkeel lépp luñ dugg. Yàlla rabbi, Yàlla ñu may jàmm ñu xam ne jàmm la. Yàlla rabbi, Yàlla ñu may jàmm ñu xam ne jàmm la. Ci barke Chaban wax nañu àjjuma rek nangu Yàlla, surtout imam bi di toog, na ngeen ñaan Yàlla toolu te Yàlla dina ko nangu. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب الدرجة الرفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدا فيه بنفسه وثنى بالملائكة قدسه وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه وقال تشريفا لنبيه وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك، ليس لها من دون الله كاشف. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون، ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون، ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا. اللهم يسر أمورنا، اللهم اشف مرضانا، وارحم يا رب موتانا. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين، اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين، اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا يا رشيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.